Boy, man duma boy nga jël ma.
Mën naa def jël sama.
Ma amee rawaas. Kii ma amee rawaas.
Sama grand bi xamoon xam nga sama grand bi. Moo la dooroon nga fay. Moo la dooroon nga def. Jël leen enceinte bi.
Tey mu mel ni da ngeen a ñëw pour seen frère Youssou Ndour.
Waaw,
Pour Youssou ak lamb. Waaw.
Da ngaa yaru de, da ngaa yiw, da ngaa wax nag kër. Parce que xoolal lii musuma ko def, mais dinaa ko def ndax yow da ngaa baax. Parce que Yàlla dëgg la, ku def dara doo dégg dara.
Papa Sow, Papa, Papa Sow, Papa Sow, eh. Papa Sow, eh. Eh, Papa. Def ngeen lu am solo. Sénégal gépp rafetlu lii mooy lamb, lii mooy sport.
Yàlla leen affaire yi waay.
Asalaamaaleykum.
Ubbi leen, ubbi leen. Kenn du yow.
Ubbi leen. Li nga xam ne mooy Papa Sow. Mooy Papa Sow def lu rafet. Ndax dafa ànd ak Modou Xarañ Lo. Siré ko jóg dafa rek dafa jox. Waaye bi mu ñëwee ba wala dugg ci arène bi, dafa dem jël jàpp ci loxo Balla Gaye 2. Léegi dama lay bàyyi. Voilà, nga présenté délégation bi. Ñu yor mbooloo mi. Képp koo xam ne war
Yaatal gars yi arrière, gars yi arrière leen ñu organiser. Gars yi arrière leen ñu organiser. Non, lii dafa war a leer. Non, ñii dañoo war a gis ñëpp. Da ngeen di yaatu, gars yi gis ñëpp. Mais dimbali leen ñu. Gars yi arrêté, arrêté. Acca, acca, arrière. Voilà, léegi acca. Non, dañ leen war a gis yéen ñëpp. Voilà, voilà. Acca, allez-y.
Waaye nag Balla Gaye da leen a waaye gàcce ngalama Mansour, gàcce ngalama. Léegi nag gis naa Sa Thiès, gis naa Rawane, gis naa ñëpp, waaye boo tuddee Papa Sow lañu tudd drapeau bi, tuddee Balla Gaye, tudd Modou Lo, tudd nga ñëpp, waaye gis naa ñëpp. Dama ne buñ naan làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, Lu waa Guédiawaye mosul am na ñu jëlee ko moom Balla Gaye. Ba mu jógee fi mu jël la ngay jox nga xam mooy Modou Lo actuellement nii mooy ku bëgg ak ku nangu yëpp mooy roi des arènes. Waaye li ci spécial mooy Papa Sow bi bëri na ak Modou Lo. Tey nag Papa Sow lañ ko tuddee drapeau doomu ndeyam Balla Gaye nga xam ne bëri naa moom. Waaw, Sa Thiès Sall ba ngi noonu. Lii Ibulaay li naan d'une pièce deux coups moom nga def, benn sànq mu jël ñaar moom nga def. Tey jii may naa la sànq wax ci benn baat ngay ree, waaye boo ko jógee na nga ko fàttaliku na ko def. Sa tey liggéey la, sa bàyyi liggéey na la, Yàlla yaay ko sa premier jour mu mel nii nga dajale ñaari roi des arènes, dajale Papa Sow.
May leen mbër mi, may leen mbër baal ma, baal ma, may leen mbër mi ñëw. Eh Yàlla, may leen mbër, pardon, pardon.
Voilà, très bien. Gars yi ko jël de voilà.
Waa du ngeen may mbëri ñu présenté leen.
Waa léegi
damay wax.
Mbër dafa taxaw ni bu ñu wax du jeex. Mbër yi may leen leen ñu ñëw. Badri moo fekk. Mais Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, yal na la Yàlla defal jàmm. Barke Seydina Mohamed. Nit ko Yàlla baax na.
Waaye liiru jaan
Liiru jaan ñëw na. Monument de Guédiawaye ñëw na. Magi Balla Gaye 2 ñëw na. Da ngaa def barki démb.
Monsieur le roi des arènes ni yor coupe, loolu noo ko jàngatee?
Waa lii dafa am lu muy symboliser.
Ah.
Waaw, dafa am lu muy symboliser, mooy kóllëre. Suñu borom da koy laaj. Te Ibulaay ànd na ak moom fu ne ba ànd ak moom li muy wut ci àdduna mooy le roi des arènes mu jox ko ko. Su organisé bis Papa Sow di civilé ñu tudde ko ko, parcelle ñoo bokk dajaloo def loo nga xamante ne lu spécial la, mais nañ ci def code.
Le 5 novembre Modou Lo war a taxaw fii jàkkaarloog Ama Baldé.
Waaw, nañ bàyyi ba lamb ji ubbiwaat. Waaw.
Ah, monsieur bi waxoo de, le roi des arènes nee na monsieur laa ngi noonu.
Waaw, moom xam na ay code la.
Monsieur la suuf bi ci taxawee loo yëg tey?
Waaw, ndeysaan, damay xaar rek benn combat rek moo ma dese ak Modou.
Muy ban?
Combat bi muy njëkk a bëre, su jeexee rek jeex na, su jeexee rek ma bàyyi lamb.
Contre Ama Baldé rek moo la dese pour nga bàyyi lamb.
Ku mu njëkk a bëre rek moo ma dese, su jeexee rek jeex na.
Monsieur la bi nga taxawee ak Modou Lo fii ci rond central bi ci biir géew bi loo yëg?
Amatul Modou bànneex bu may am ci moom. Wa rabul kaxabati stade Léopold Sédar Senghor laa doyal ci làmb. Man stade Léopold Sédar Senghor laa doyal. Parce que àgg na au sommet.
La ilaha illallah. Le roi des arènes Modou, réew mi namm nañ la. Ay Modou, géew bi nga taxaw sa xel fu mu jëm. Ma ne ko Modou, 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 géew bi.
Kii mënta def teraanga, kii mënta def teraanga Ibou Laye.
Monsieur le tey loo yëg?
Lii mooy li ma bëggoon sama àdduna, am naa ko.
Ndeysaan. Balla Gaye. May ñëw.